Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala ashrafi almursalin sayyidi almujahidin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii ci TMS TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na Yàlla boole defal ñu njéggal, barke Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Di leen ndokkeel bu baax, tabaarakallahu, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa diina yi, macha Allahu taala, di ci jiital nag sunu sëriñ, sunu PDG Alxaaji Cerno Moule Sow, di ko ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla, tabaarakallahu, xalif général des djinns, le roi médecine traditionnelle du monde. Ñu koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal sutura, ayadahullah wa hafizahu wa raahu bi jaayi sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam, mi nga xam ni mooy sëriñam, tabaarakallahu, mooy soppeem, mooy léppam, jël léppam jébbal ko ko moom rasulullahi alayhi salaatu wa salaam. Di nuyu nag mbooleem personnel TMS TV bi yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di nuyu mbooleem taalibe yi nga xam ni seen yaakaar yëpp dañu koo jël aj ko ci Alxaaji Cerno Moule Sow, tabaarakallahu, yaakaar ko àdduna, ñu yaakaar ko alaxira, tabaarakallahu. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, tabaarakallahu. Mu mel ni ñëwati nañu ci seen émission bii di Alkarim, ngeen feggoo ci ak seen mbokk Oustaz Babacar Dieye Alkarim. Ma jàkkaarloo ak sama caméraman de tous les temps, mooy Xaaji Youssouf, tabaarakallahu, di ko ndokkeel moom itam, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, macha Allah, yàlla na ko Yàlla defal sutura. Mu mel ni tabaarakallahu, wax naa leen Alkarim mooy émission bi nga xam ne fii la ñuy waxtaanee Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak ngëneel yi nga xam ni moom la Yàlla def ci moom, donte yonent bi moom huwal baxru lam yu'raf lahu xattu shaat taba shaat, tabaarakallahu, mooy yonent bi nga xam ni moom mooy géej gi nga xam ni kenn xamalu ko tefes, moom Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ndax wa baxruka taamin laa tukaddirhu dila bi shaatihi man jaa asbaha radiya. Mooy géej gi nga xam ni géej gu fees la, moom Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mooy géej gi nga xam ni moo wóor, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fees dëll ak i may, nga xam ni ay baag mënta nëxal géeju yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ni weddi nga ne ay baag mënta nëxal géej, na àdduna bi yëpp ku ne wut sa baag ñu dem ca géej ga. Ku ne di nga sànni sa baag, te boo sànnee sa baag di nga am ndox, te baagu kenn ak baagu kenn du ñu laalante. Baag yi du ñu laalante, goj yi du ñu laalante. Loolu nag ndegam géej ko man, rawatina Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Maam Mansour ni ko laa tukaddirhu dila, nee na baag yi du nu nëxal géeju Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lu tax? Bi shaatihi man jaa asbaha radiya. Képp koo xam ne ñëw nga ci tefesu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lépp loo bëggoon Yàlla dana la ko may ba nga doyal kontaan, xam ne am nga la nga bëggoon, nga dellu. Sa moroom doyal kontaan, xam ne am na la mu bëggoon, mu dellu. Te du tax géeju Sayyiduna Muhammad nëx, du tax géeju Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam jeex. Ndax mooy géej gi nga xam ni ay mayam moom rasulullahi yépp mi ngi bàyyi ko ci mayu Yàlla. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na allahu huwa al mu'ti wa ana al xaasim. Nee na Yàlla mooy ki nga xam ni mooy joxe moom Yàlla, waaye man Sayyiduna Muhammad maay xaasim, man maay ki nga xam ne man maay séddale. Moo tax lu waay am rek Yàllaa ngi ko ko sédde, jaare ko ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo sax Yusuf, may yu waay mën a am, lu mu mënti doon ak yu may ya mën a toll rek, ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ko Yàlla jaarale. Moo xam nag nga gore, xam ni may yi la Yàlla may, Yàlla nga ko jaarale ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nga nangu xam ne may yi ci moom la jaar, nga sant Yàlla jaarale ko ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wala boog nga goree di daan ni say may yow la képp ak Yàlla, amul fenn fu mu jaar, waaye may yi daal lu mu bari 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 ci Rasulullaay lay jaar. Nee naa la mbooleem xam-xam yi, mbooleem xam-xam yi.
Yàllaa ngi koy jaare ci Sayyiduna Muhammad, tafiidu faydan alal axlaaqi. Yàllaahu mboolem xam-xam yi Yàllaa ngi koy jaarale ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Muhammadu Busayri daf ko wax ni ko faaxa nabiina fii xalqin wa fii xuluqin walam yudaanuuhu fii ilmin wala karami. Waaw, Muhammad Busayri daf ko wax ni ko faaxa nabiina, nee na kawe na mboolem yonent yi moom Sayyiduna Muhammad, fii xalqin ci bind ba ko Yàlla bindoon. Ndax yonent bi ni ko Yàlla bindee, Yàlla bindeewu ko kenn. Koo xam ni boppam ba kawaree ca sax Yàlla nga ko bind ci gàncaxi aljanna. Sha'ruhu min nabatil janna, mboolem kawaram yi ñu ngi bàyyee ko ci gàncaxu aljanna. Riixuhu min xasalil janna, nee na tifliti Sayyidina Muhammad, tiflitam maanaam bu tiflee, tiflit yooyu ci lemu aljanna la ñu ko binde. Tiflit yooyu moo gën a neex lem bi nga xam ne mi ngi bàyyee ko ci aljanna, moom yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mais xoolal loolu, gis nga lem ni mu neexee, lem gii nga xam ne ñun moom la ñuy lekk ak di ko naan, muy lem bi nga xam ni mi ngi jugee ci yamb, yamb yi produire ko defar ko. Gis nga li muy neex neex neex, bu nu ku mus lemu aljana xam ni lem gi ne fii neexul. Xam nga dañ naan lem dafa neex, lem dafa neex, lem dafa neex. Boo musee lemi aljanna di nga xam ni lem gii, lem gi ñuy mus fii neexul. Te pourtant lemu aljana li muy neex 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 neex, tuflitu Sayyiduna Muhammad moo gën a neex lemu aljanna. Mais xoolal loolu, sallallahu alayhi wa sallam. Oh, moom rek la ko Yàlla may. Maanaam teen bu mos na ndaqari, saf sàpp ak xorom, we xat ba kenn mënu cee naan, ba ñu ko ba gaa yi sonnee dañu nañ leen dem teen bi ñu boole koog Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nabi wax ci teen bi. Ba ñu ko waxee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nabi dañu ñaadam ñaadam ñëw ba ci teen bi daal di ciy tifli. Moom yonent bi tiflit bu sew la tifli ci teen bi moom sallallahu alayhi wa sallam. Ca la teen ba jógee, teen bi gën a neex teen buy neex. Teen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam tifli woon, ca la jógee gën a neex mbooleem teen yi. Ndoxam ma gën a teey ci mbooleem ndox yi, ba mujj nit ñi dañuy jóge dëkk ak dëkk, takk seeni gëléem, takk seeni fas, takk seeni berkelle, takk seeni mbaam ngir wuti ci ndox mi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci teen boobu. Yuusu bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tiflee, teen ba fa la jógee neex, fa la jógee di fees, fa la jógee di tem-temi, ndox ma du déy, ndox ma du jeex, teen ba di neex, kuy naan mu neex, lu waay di def rek ca teen boobu ngay jubali, ndax moo mujj gën a neex ci teen yi. Te ñépp dañ ko doon daw, ndax dañ ko doon daw ndax ndox ma daan génn ca teen ba dafa amoon xet gu naqari. Boo ci musee nag dootoo ko defati. Nit ñi duñ ci sax wëgg seeni fas, duñ ci wëgg seeni gilleem, duñ ci fóot seeni yére ngir teen bi naqari gu mu naqari. Mais bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tiflee, ca la teen ba jugee neex, ca la teen ba jugee di temtemi, ca la teen ba jugee di fees, ca la teen ba jugee lépp di neex, tabaarakallaahu. Ndax riixuhu min xasalil janna, nee na tuflitam ya ñi ngi ko bindee ci lemu aljanna. Lem gi nee naa la li muy neex neex, lemu aljana ko dàq. Boo ñamee lemu aljana xam ni lem gi neexul, waaye lemu aljana li muy neex neex, tuflitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ko dàq. Ci la Yàlla jël pour bind lemu aljanna, sallallahu alayhi wa sallam. Oh, kenn du rasulullahi. Moo tax Yàlla bi mu jëlee ci tuflitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bind ci xasal, bind ci lemu aljanna alayhi salaatu wasalaam, jël ci gàncaxu aljanna bind ci ay karawi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñaari tënkam yi, Anas nee na ma masastu diibaanan wala xariiran alyanu min këff rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na mosumaa gis benn tissu soie wala benn wëtteen woo xam ni moo gën a nooy tënk yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Yonent bi tënk lu nooy la yoroon, tënkam fii dafa nooyoon nipp, ba pare dafa dëlloon, tënk li dafa dëll ba pare nooy nipp nag, moo gën a nooy wëtteen moom sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga boo mosaan a jël dugub wala suuf wala lu mënti doon, boo ko sottee.
Ci tënk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tënk le day diig, day wàcc. Comme ni ngay jëlee dugub wala suuf def nii, sotti ko ci ni muy wàcce nii. Boo ko sottee ci tënk yonent bi, noonu la tënk liy wàcce. Noo yaay boobu sax kenn mënu ko imaginer, kenn mënu ko imaginer. Maa masastu diibaanan wala xariiran alyanu min këffi rasulullahi. Nee na laaluma benn wëttéen wala benn tissu soie bu gën a nooy tënk yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ana soo ko wax de. Nee na musumaa xencu benn xet goo xam ne moo gën a neex xetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Musumaa xencu xet goo xam ni moo gën a neex xetu yonent bi. Nee na xet gu ma xencu rek, xetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ko gën a neex. Gis nga saxaaba yi, bu ñu musaana bëgg parfum, dañuy duy seen bërigo ndox, bërigo ndox laa wax, bàyyi ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaq. Nee na xoola, dañuy jël mouchoir fomp ci ñaq yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dugal ko ci bërigo. Buñ ko ci dugalee, lépp day soppali ko doon parfum. Xet gu neex lay doon, xet goo xam ne moo gën a neex xetu misk, xetu parfum yi nga xam ne ñoom ngay dégg ñëpp, xetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko gën a neex. Yonent bi bu la musaan ni jàpp loxo, gis nga magi Màkka yi ñi bañoon yonent bi, xam nga nun daan dóore seeni doom. Maanaam seeni doom bu ñu nuyoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu duggee ci kër gi, dañuy indaale benn xet goo xam ni xet gu neex lay doon, nga xam ne day dominer seen parfum yi, day dominer seen cuuraay yi, ñoo xam ne sama doom ji tey nuyu na Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Te boo ko nuyoo, xetu loxoom dina def 40 jours ci sa loxo, 40 jours xetu loxo yonent bi da koy def ci sa loxo. Moo xam ngay sangu, moo xam ngay jàpp, moo xam ngay raxasu, moo xam ngay def lu mu mënti doon, xetu loxoom day des ci sa loxo, moom day def ci sa loxo bi, sallallahu alayhi wa sallam. Bu musaana soobu mbedd, di nga toog une semaine boo xam ne boo rombee ca mbedd ma, parfum ba da lay xeeñ. Yuusu nee naa la du parfum bu muy tuuroo, xetu boppam la, xetu boppam bu ñaqee, xetam gi muy xeeñ, xetu boppam googu laa lay wax nii de, moo gën a neex ci parfum boo xam ne mës nga koo gis, moo gën a neex ci parfum booy dégg, moo gën a neex ci parfum booy xeeñcu, xetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ay jigéen yoo xam ni Yàlla daf leen nattoo woon xetu gémmiñ, xetu gémmiñ la leen Yàlla nattoo. Waaye bi ñu demee ba mënuñoo am boroom kër ndax loolu, kenn xajoowu leen ndax loolu, dañoo dem wax ko Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Aïchatu ni ko: ndax am nga foofu benn seel? Seel mooy yàpp boo xam ne dañu koo jël daal di koy sauté, maanaam daal di koy saaf comme li ñuy def ci tabaski, maanaam muusal, muusal. Ni ko: Aïchatu, ndax denc nga foofu muusal? Aïchatu ni ko: waaw, denc naa fi seelu gëléem de, yàpp gëléem bu nu muusal. Mu ni ko: may ma ci benn dog. Bi ko Aïchatu joxee, yonent bi da koo sax sàqami ko, sàqami ko, sàqami ko, sàqami ko, daal di koy yàbbi. Bi mu ko yàbbee, dafa dagg, kenn ku ne mu jox leen la am sexal nga sàqami wanaasu, am sexal nga sàqami wanaasu, am sexal nga sàqami wanaasu, am sexal nga sàqami wanaasu. Bi ñu sàqamee seel yi wanaasu ko, dañoo mujj bu ñu duggee ci dëkk bi, bu ñuy wax xetu gémmiñ bi nu amoon, lu mu doonoon ci naqare daf ko mujj neex. Maanaam da ngay gis ku leen seeti naan la bëgg a wax ak ñoom, wax gi ñuy wax ak ñoom, maanaam odeur bi génne ci seen gémmiñ ngay bëgg a xencu ngir neex gu mu neex. Te Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo leen ko defar ci seelu gilleem boo xam ne da koo sàqami rek jox leen ñu sex, sallallahu alayhi wa sallam. Riixuhu min xasalil janna, tuflitam ya ci lemu aljanna la ñu ko binde, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga alayhi salaatu wa salaam, moo tax Muhammadu Bisiri ni ko faaxa nabiina fii xalqin. Nee na mbooleem yonent yi, Seydina Muhammad moo leen gën a kawe ci bind. Ni ko Yàlla binde moo gën a rafet ni Yàlla bindee yeneen yonent yëpp. Yonent Yàlla Yuusufa dafa rafetoon ba jigéen ñi mus nañoo dagg seen loxo yi. Jigéen ñi mus nañoo dagg seen loxo yi te yëgul ñi ngi dagg seen loxo ngir taaru yonent Yàlla Yuusufa. Sa turandoo taaram boobu tax na jigéen ñi doon dagg seeni loxo. Ndax li indi problème boobu mooy Yuusufa dafa gént. Bi mu géntee 11 biddéew, 11 kawkaban.
Yuusufa daa xëy dem ca baayam, sa turandoo Yuusufa daa xëy dem ca baayam ni ko: yaa abati inni ra'aytu fil manaami ihda inni ra'aytu 11 kawkaban wa shamsa wal xamar ra'aytuhum lii saajidin. Damaa gént 11 biddéew, gént jant beeg weer wi ñu may sujjootal. Baay bi ni ko, Yanquba ni ko: yaa bunayya laa taxsus ru'yaaka ala ixwatika la yakiidu laka kaydan. Mu ni ko: yow sama ndoom, sa gént gi nga gént de bu ko nettali sa doomi baay, parce que Yuusufa dafa am 10 doomi baay ak kenn ku mu bokkal ndey ak baay. Ni ko bu leen ko nettali, ndax boo ko nettalee sa doomi baay yi mën nañu laa sàkkal pexe. Parce que baayam moom xam na ni 11 biddéew yi ak benn mooy 10 doomi baay yi ak kenn ki mu bokkal ndey ak baay, rakkam ji. Jant beeg weer wi mooy seen waajur bu jigéen ba fa ne ak moom baayam Yanquba. Mu ni ko boo ko nettalee nag man nañu laa fexeel ëllëg. Doomi baay yi xëy gis Yuusufa ni ko baayam bëgge, gis Yuusufa ni ko baayam fonke. Doomi baay yi am ku leen xelal ni leen seen baay ni mu bëggee Yuusufa ginnaawal leen, da ngeen di fexeel Yuusufa, da ngeen koy rey wala ngeen sànni ji ko wala ngeen dugal ko ci teen. Ñu xëy ñëw ci seen baay ni ko: papa, yan lan moo la dal papa? Yuusufa sunu mbokk la, sunu doomu baay la, sunu rakk la. Lan moo tax wóolu woon ci Yuusufa? Parce que Yuusufa baayam da koo bëggoon ba fu mu toll da koy teg ci wetam. Mu ni ko: lan moo tax wóolu wooñu ci Yuusufa? Lan moo tax doo ñu bàyyi arsilon maana yu bàyyi ñu ànd ak Yuusufa dem ca àll ba? Bu ko defee ñu fowandoo, ñu fowandoo. Tey bàyyi ñu ngi lay wax ne nga dalal sa xel ndax dinañ sàmm Yuusufa ba dara du ko dal. Papa ji ni leen: ah, man de xam naa ni dina ma jàqloo lool ma bàyyi leen ngeen ànd ak Yuusufa dem ca àll ba, ndax damay ragal boo leen demee till yi lekk ko. Parce que am na ku leen wax ci seen biir ni leen laa taqtulu Yuusufa wa alquhu fii ghayabatil jubbi. Am na ku leen wax ni leen Yuusufa da ngeen koo bëgg a rey, mais boo leen demee àll ba bu leen ko rey, jël leen ko takk ko ba mu dëgër rek ngeen sànni ko ca teen ba, bàyyi ko foofu dana fa dee. Bu ko defee nag ginnaaw gi boo leen ñëwee seen baay bu gisatul Yuusufa di leen gis dina leen fonk, fa mu tegoon Yuusufa dina leen fa teg, dina leen bëgg. Plan bii ngeen di def. Seen baay ni leen: man daal damay ragal su ma leen booleeg Yuusufa ngeen dem àll ba di fow ak Yuusufa, damay ragal ngeen sàggane ko tilli yi lekk ko, te seytaane dafa gaaw. Gis nga seen baay. Gaa yi ni ko: papa nag bu ñu xoolee ba tilli yi lekk Yuusufa nag papa, ñun ñooy perte ndax ñoo la gën a bokk ak Yuusufa nag. Yaa jur Yuusufa mais bokk ak moom baay, mais ñun ak Yuusufa ñoo bokk baay, dinañ ko sàmm papa te dañoo bëgg Yuusufa, sunu rakk la. Papa ji ni leen: bismillah, dem leen. Gaa yi jël Yuusufa dem ak moom ca àll ba. Ba ñu demee danoo takk Yuusufa ba mu dëgër, jël Yuusufa sànni ko ci teen. Bañ ko sànnee ci teen ñu jël mbubbam ma Yuusufa soloon ñu dem taqal ci deret. Bi nu ñëwee di jooy nag, di jooy, di jooy jooy yu métti. Gis nga naa fekk noonu lay def, day jooy te gëmul jooy ya. Bari na ñuy dem ci dëj yi di jooy, di jooy, di jooy, di jooy ya gëmuñu ci dara. Ay jooy yu soog a wàcc la rek. Bu taxi bi gaaree wala oto bi gaaree ba nu wàcc, wooy fu nu jëm, dindi musuur yi sànni, dindi xawma seen greffage yi sànni, nangam nangam yuuxu, te la ñuy jooy gëmuñu ci tus. Wallahi bu nu gis nga bu nu jooyee jooy une minute lay am wala 2 minutes, bu nu paree ñooy jiite waxtaan wa. Bu ceeb ba amul kaani ñooy laaj kaani ga, ñooy laaj soos yi ak yu mel noonu, ba pare jiite waxtaan wa di jëw ki dee. Te dañ doon jooy de, jooyee gëmuñu ci dara. Ay naafiq lanu, ay naafiq rek lanu, du nu dara. Mbokki Yuusufa ya nag noonu lañ def, ñëw ci seen baay di jooy, di jooy, di jooy, di ruur seen bopp yi, di ruur seen bopp yi. Papa ji, seen papa ni leen: yéen loo leen di jooy? Ñu jël mbubb ma jox ko seen papa, taxal ko deret, ni ko: papa, ñun kat dañoo demoon di fo bàyyi Yuusufa, bi nu ñëwee fekk till gi lekk Yuusufa. Papa, ñun sax till ga mujj nañ ko rey, nangam ak nangam, ni ki naa Sambata Njaay. Papa, mbubbu Yuusufa baa ngi nii. Allahu akbar. Fekk dañ koo sànni ca teen ba. Seen papa ñàkk googu mu ñàkk Yuusufa, seen papa ñàkk gi mu ko ñàkk, gis mbubb mi takk deret te dammin kasibin la, da waxuñu dëgg, deret ja du deretu Yuusufa. Seen papa daa jooy di jooy Yuusufa, di ko jooy, di ko jooy ba gumba. Bi nu sànnee Yuusufa ci teen bi, am ñoo xam ne dañoo romb ni xaaral ñu root ci teen bi. Moo tax Yàlla yéeme. Gis nga, in yansurkumullahu falaa xaaliba lakum. Yàlla nee na bu ma la dimbalee téyel la say tànk, Yàlla nee na kenn mënu laa daaneel.
Soo wéeroo ci man Yàlla, Yàlla nee na kenn du la daaneel. Ku ma téyel sa ginnaaw doo daanu. Am ñu doon romb ne xaaral ñu root ci teen bi. Bi nu dugalee seen baag ci teen bi, yem ci Yuusufa, génne ko. Bi nu génnee Yuusufa nag, dañu ko yóbbu Misra. Bi ñu demee do buur bi ci boppam moo jënd Yuusufa. Bi mu jëndee Yuusufa, dafa wax soxnaam ni ko: asa an yanfaana aw nataxisuhu waladan, asa an yanfaana, amaana xale bi mën na noo jariñ ëllëg, amaana xale bi mën na noo jariñ ëllëg, nanu ko jël def ko doom, amaana mën na noo jariñ, nanu ko jël def ko doom. Foofa fa la Yuusufa yam ca histoire ba, fa la yamagum. Buur ba jënd na Yuusufa, jël na jabaram, taxaw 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 ak moom, jël na Yuusufa yóbbu ko ca jabar ja, taxaw ak jabar ja, ma ngay dialogue ak moom. Dañuy dem ñëwaat, ma wax leen buur bi lan la wax jabaram.